Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Avocat yi Ousmane Sonko yi def nañ rabat d'arrêt si mbiru Mame Mbaye Niang. Mu mel ni que nag boobee procès kon jeexagul, donte nag àtte nañ ba daal di daan kii di président Ousmane Sonko, ba ñu wax ne sax loolu moo tax ñu éliminer ko si élection présidentielle 2024 yi. Ndax kat nag diffamation bi nga xam ne moom président Ousmane Sonko daal dina koy teg si kaw ndoddu Mame Mbaye Niang te amul benn preuve, lu ne mel nag moo tax ñu àtte woon ko ba daan ko. Moom président Ousmane Sonko, ay avocat am daal nañuy defaat nag li nga xam ne nag moo di rabat d'arrêt ngir nag boobee projet ñu daal di koy taxawalaat wala ñu daal di annuler àtte bi nga xam ne àtte woon nañ ko. Leneen li nga xam ne am na mu nekk ab nouvelle bu neex a neex si patriote yi, ñu bari nag di accueillir kii di Mimi Touré, ndax moom nag daal dinay xamle nag ginnaaw Mary Teuw Niane bi nga xamee ne moom nee na day jàppale candidat bi président Ousmane Sonko tànn. Moom Mimi Touré tamit nee na candidat Pastef lay jàppale si élection présidentielle yu 2024 yi. Kon Bassirou Diomaye Faye mën nañ jàpp ne kii di Aminata Touré moom dina ko jàppale si élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne nag si lañ jëm.